سفر بمسس جنة، سفر بمسس جنة، ساتلي رب البرية البدن، ساتلي رب البرية البدن. أسد خابل من قلوني بالددن، فديتني فديتني ربي بسر وحلا ششد عنيدك.
Ci mujjug épisode 15 bi ñu weesu, dañoo amoon tuuti njuumte ci wax ji, ndax dañoo wax ne ñoo ngi leen di jox dig daje épisode 15, te épisode 15 bi ci boppam moom foofu lañ tolloon. Kon li ñu waroon wax mooy ñoo ngi leen di jox dig daje ci épisode 16, ndax ñoo ngi toll ci épisode 16 bi. Épisode bi ñu leen di dégtal mooy épisode 16 bi, mooy fukkeelu épisode ak juróom-benn. Ci noonu nag la sëriñ bi daal di tontu taalibeem boobu nga xam ne taalibe bu dëggal la, mooy Mouhamadou Makhtar Mbaye. Bi mu ko tontoo daal di ne ko: yow Mouhamadou Makhtar, ñooñu dey la ñu yor man maa leen ko jox, ndax wóor na ne man maa ko liggéey ci sunu boroom ba am lu tolloog teraangay àddina ak teraangay àllaaxira, moom la ñu yor. Te it li ñu yor, sëñ bi daal di koy misaal ne ko loolu ñu yor dey ku ma ci gestu dama lay dolli, te itam ñoom xam nañ bu baax ne la ñu yor maa leen ko jox. Mu ne ko te it gisaguñu dara ndax lépp dina ñëw. Mu misaal ko ci géej goo xam ne dafa am ndox mu bari ba noppi ay jëmm jugee fa ñëw jël ay ndab tànk ci géej gi. Gis nga ndab yooyu lañu tànk ci géej ga yàqul dara ci ndoxum géej gi bari gi mu bari. Mu misaal ko ci li mu yor ak la nga xam ne moom la mbokki taalibe yooyu ak mbokkam yooyu ñu yor ci barkeem. Sëriñ bi misaal ko ci loolu. Sëriñ bi daal di fay wax ak sëñ Mouhamadou Mokhtar Mbaye wax yu yéeme ci ab liggéeyam. Foofu mu xamal ko ne ko sama liggéey mat na ca ba ma jógee ca géej ga, waaye na leen wóor ne lii may liggéey fii, liggéey bii ak coono bi ak toskare bii may daj fii nga gis nii, ne la wóor ne bokk na ci li leen di dimbale ëllëg yomal xiyaam, maanaam lii waral seenu texe yéen murit yi, yéen taalibe yi. Ndax sëriñ bi wax na fa wax ju yéeme ak jotaay bu yéeme. Sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu anhu nettali na ne ginnaaw jotaay boobu sëriñ bi dafa woolu ñi nga xam ne ñoo fa ñëwoon ci ay taalibe ñëpp, ña fa nekkoon ci ay taalibe yëpp, sëriñ bi dajale leen ngir waxtaan ak ñoom ci mbir moo xam ne mbir mu yéeme la. Bi mbooleem murit yi dajaloo, sëriñ bi daal leen wax ne leen dama leen a bëgg a wax sama bopp, na leen wóor ne man sama liggéey mat na ca géej ga, waaye coono yi nga xam ne ñoo ngi koy daj yéen yéen a tax. Ndax bis penc buñ ca àggee ba nit ak jinne ak malaaka yépp teew, bu keroogee bépp yonantu bu Yàlla yónni saw nit danañu ñëw poñe la ci tiis wa nga xam ne moo fa am, ci tàngoor wa ak jant bi ak ñaq bi ak coono yi, ci taxawaay bu yàgg boobu métti lool, ñëpp jaaxle. Bu keroogee bépp yonantu saw nit daañu la poñe ne la ba ñuy nekk ci àdduna da nga ma daan digal may def, nga may tere may bàyyi, te la nga ma daan digal ma koy def ak la nga ma daan tere ma koy bàyyi yépp bisub tey bii moo taxoon. Su fekkee nag la nga daan woote dëgg la, wax ci defal intervention sa diggante ak sa borom ngir mu musal ñu ñu mën a mucc. Su fekkee nag li nga doon wax dara du ci dëgg, Yàlla yónniwu la, na la wóor ne kon lépp lu ñu la defal dégg na ko fay. Noonu nag li yonent yépp di jaaxle ci mbir yooyu, yonent yi daal di wax seenu nit ne leen ñun nag la ñu doon woote dëgg la, Yàlla moo ñu yónni, waaye bisub tey bii bis la boo xam ne man sama bopp daf may doy sëkk, ndax wóor na la ne la am na lenn lu dox sama diggante ak sama borom loo xam ne lu ma jëf la, loo xam ne daal kersawu naa taxaw ci kanam sunu borom naan damay ñaanal kenn intervention. Balaa ma tal kenn dinaa tal sama bopp. Nga xam ne ku nekk ci ñoom sa bopp ngay tal. Noonu nag la yonent yi dajaloo ne nañ dem ci maam Ibrahima, moom mi nga xam ne mooy sangub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moom la waxoon topp leen, moom la ko waxoon ne leen topp leen seen yoonu maam Ibrahima. Noonu nag la yonent yëpp dajaloo ñëw ci maam Ibrahima ngir mu def intervention digganteem ak boroomam. Taxawaay bu yàgg boobu ba jaam ñi mën a libéré wu, kuy dugg àjjana dugg àjjana, waaye kuy dugg safara dugg safara. Noonu Seydina Ibrahima alayhi salaam daal leen wax ngeen dëgg, man la Yàlla waxoon topp leen seen yoonu maam Ibrahim, man la Yàlla waxoon loolu, te Yàlla ma ngi ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne man la defoon ab sëriñam, te it mooy seen sang. Noonu nag la Seydina Ibrahim ànd ak ki nga xam ne mooy Nooxin ak Moussa ak Isa ak yonent yépp, jiital leen Jiital ñett ñooñu moom Seydina Ibrahim, ñu ànd dem ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu demee, ña ngi ko fekk ca parasol bu ñuy wax Liwaawul Hamd. Parasol boobu nag sedd guy la def, ànd ak bànneex, lépp lu ñuy xalaat ci lu neex rek am na fa. Ndax parasol boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma fa nekk sax yëgul ne coono ak fitna nit ñaa ngi koy dund ndax neexaayu parasol boobu. Bi ñu ñëwee, ñu daal di fëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko pëkk pëkk, daal di koy fëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg. Ñu ne ko demal nga wax ak sa boroom ngir mu dimbale ñu, xettali ñu, ndax kat gaa yi poñe nañ ñu te jaaxle nañ, te yaa di sunu yonantu, kon yow la ñu yaakaar nga dem ci sa boroom nga wax ak moom mu yërëm ñu te yërëm gaa yi, jéggal ñu te jéggal gaa yi, mën ñoo libéré ñu dellu ci suñu nekkuwaay yi. Noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jóg, daal di leen wax ne leen man day foogoon naa ne benn coono ak benn fitna amu fi, ndax yonent bi fa mu nekkoon muy Liwaawul Hamdu dafa neex lool. Noonu nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wëlbatikoo ngir jëm ci boroomam, janook moom ngir ñaan ko njëkk ci ñi nga xam ne ñooy yonent yi ak xeet yépp. Sëriñ bi nee na bu keroogee bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne allahumma irham ummati, daal di ñaan sunu boroom ne ko allahumma irham ummati, yow sunu boroom maa ngi lay ñaan nga yërëm sama xeet. Ca la ñuy yërëmaale Noohin, Ibrahim, Moussa ak Isa ak seenu xeet. Te loolu sëriñ bi moo ngi ko bind ci xasidaam bu ñuy wax Mimiya. Sëriñ bi ma ngi fa bind ci aw bayit ne yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati irham xayra man rahima. Sëriñ bi ne bis bi nga xamee ne Nohin ak Isa Ibnu Mariama ak Moussa ak Isa ak yonentu yi leen jiitu woon, ñoom ñëpp dañuy wax seenu xeet ne leen ñun sunu bopp lañu tal. Nee na bis boobu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam képp mooy am set ci boroomam goo xam ne dina mën a jóg taxaw ne ko boroomam yërëmal sama xeet, irham ummati yi. Sëriñ bi nag daal di wax ne su keroogee sunu boroom tabaaraka wa taala dana yërëm yonentu yooyu ci baatu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, ci wax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam dana ci yërëm yonentu yooyu ak seenu xeet ña nga xam ne war nañoo texe. Waaye su boobaa itam àdduna bi yëpp, maanaam xeet wi yëpp dañuy taxaw, mbindeef yëpp dañuy taxaw ci ñaari xaaj. Bu ñu attee ba noppi, ñi nga xam ne safara yey na leen ñooy taxawee nële, ñi nga xam ne nag ñoom safara yeeyu leen, maanaam ñu war a dugg àjjana taxawee nële. Te ña safara yeey nga xam ne ñu war a dugg safara lañ, te ñooñu la ñuy rëmm. Su boobaa nag rëmm mi daal di tàmbali. Ababacar Sadiq radiyallahu anhu tàmbalee rëmm moom itam. Ci moom la ñuy tàmbalee ci xeetu yonent bi, bu daal di rëmm ba jeexal tàkk. Su noppee Seydina Ousmane topp ca daal di rëmm ba jeex tàkk. Su noppee Seydina Ousmane moomu buy rëmm dana rëmm ba rëmm waale xeet wi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne dana leen rëmm te waroon nañoo dugg safara. Te loolu it muy lu wér lu ñu bind. Su noppee ki nga xam ne mooy Seydina Omar dana rëmm moom itam ba jeexal tàkk. Su noppee itam Seydina Aliyu karamallahu wajhahu moom it daal di rëmm ba jeexal tàkk. Su noppee waa ahlu badar ñoom it danañu rëmm ba jeexal tàkk. Su noppee malaaka yi nga xam ne ñoo teewe woon ahli badar daal di rëmm ñoom it ba jeexal tàkk, te Seydina Jibril jiite leen. Bu ñu noppee taabixiina yi ak siddiqoona yi ak sodaaw yi nga xam ne ñu texe lañ te itam Yàlla may na leen ñu war a ramm, ña ca war a ramm ñëpp danañu ramm. Suñu noppee nag ñu tàmbalee rammuwaat, tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñooy borom jamono yi ak wàlliw yi nga xam ne war nañoo ramm. Su boobaa nag ku ca war a ramm ci ñoom dañu la woo ba nga jug taxaw, ñu ne la joxoon nañ la dooley sàngam, nga doon liggéey nangam ak nangam ànd ak saw nit ñi nga xam ne toppoon nañu la. Su boobaa su dee la nga yoroon yàqoo ko, da nga jug taxaw commencé di ramm. Sooy ramm nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañoo taxaw ci sa wet, moom mi nga xam ne moo nekkoon saw sang, ci moom nga daan liggéeyee, di la tagg, di la joxar bi, di la tagg, di la tagg ba tagg yonent bi, yonent boobu sax moo lay dàqal ramm gi ngay ramm. Maanaam nga duggoon, nga bañoon a dugg safara, maanaam taggu yonent boobu nga bañoon koo dégg, dugg safara sax moo la koy gënal, ndax neex gi muy neex sa biir xol. Su boobaa taabi, su boobaa borom jamono yi ak wàllu yi danañu rammu ca ña ca war a rammu, danañu rammu ba jeexal tàkk. Waaye ca ñoom nag képp koo xam ne woo nañ saw tur nga taxaw, te nga xam ne waroon ngaa rammu, amoon nga garaat bi, te fekk sa liggéey yàq nga ko, su boobaa itam buñ ne la yow ña la toppoon ñëpp te nga waroon leen rammu mënatoo leen rammu ndax liggéey ba nga doon def yàq nga ko. Su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana taxaw di la tànc, maanaam di la ŋàññ, di la xarab, di la xarab ba xarab googu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xarab sax, maanaam nga dugg safara te bañ koo dégg moo la koy gënal. Noonu la jotaay bi demee foofu. Waaye su boobaa nag bu waliyu yi ak borom jamono yi ñëwee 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 ba turu Sëriñ Tuubaa agsi, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul nee na bu keroogee bu sama tur agsee, Soo xamee ne woo nañ ma ba ma jug taxaw, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo naan ñokke jug taxaw, daal ni jëmm ji nag balaa muy rammu lu toll ni rammukat yi fi jotoon a jaar, tàmbalee ko ci Ababacar ba ci ñi mujj, lu toll noonu am na ko ci ay rëmmkat wala lu ko ëpp. Maanaam lu toll ni ñu rëmmkat yi fi jaaroon, moom am na ko ci ay rëmmkat. Moom balaa moo rëmm, na ay rëmmkatam ñëw, maanaam ñi nga xam ne ay taalibeem lañ yoo xam ne ñoom dañoo war a rëmm, nañu ñëw. Su boobaa sama nit, maanaam niti sëriñ bi, danañu tàmbali di rammu, di rammu, di rammu, di rammu, di rammu ba jaaxal ñëpp ñu taxawoon di ay yonantu ak i soodaaw ak saalixiina yi, malaaka yi, ñëpp jaaxle ba ku dul Yàlla ak yonantu bi, ñoom képp ñoo dul jaaxle. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi daan liggéeyal, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo xam sëriñ bi, ñoom rek ñoo dul jaaxle, mooy Yàlla ak yonantu bi. Waaye ku dul ñoom da nga jaaxle ci nitu Sëriñ Tuubaa yi nañuy rammoo. Waaye su boobaa itam yonent yi fi jiite woon ak soodaaw yi ak saaba yu baax yi, ñu ci bari danañu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: kii mooy kan? Jëmm ji moom ana moom mooy kan? Su boobaa nag Sëriñ Tuubaa nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy taxaw nag mel ni ab géwal ci wetam, mel ni ab géwalam, di ko tagg naan: kii soo ko xamul, moom mooy Xaadimu Rasuulu. Kii moo demoon Gabon, dem Maayomba. Kii moo bawoon lépp des ak man képp di ma liggéeyal. Kii moo sacrifié woon njabootam ak dundam ak léppam ngir liggéeyal ma. Kii moo am cofeel ak mbëggeel ci man goo xam ne kenn amu ko. Kii moo jël xalimaam bind ko, bind, bind, bind ba jeexal daa yépp ak xët yépp ngir tagg ma. Kii moo ma teg fu ma kenn tegul. Kii moo ma yegg fu ma kenn yeggul. Su boobaa Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dana siggi lool moom aw nitam ci garaat bu rëy ci kanam sunu Borom tabaaraka wa taala. Waaye sëriñ bi itam daal di digal taalibe yi, su boobaa na fekk taalibe bu nekk jubal, tegu ci yoonu siraatal mustaqiim. Lépp loo xam ne lu ma digle la mu nekk ca, waaye lépp lu may tere mu bàyyi ko. Ndax su defut loolu it duma am ci lu may joggi ngir man koo ràmm. Te su boobaa itam yow itam, yow murit bi, war ngaa góorgóorlu ci sëriñ bi, ci ay ndigalam ak ay tereem, ba bokk ca sax ña nga xam ne ñooy ramm. Nga xam ne yow sa jëmmi bopp doo nekk ku ñuy ramm, waaye yow da ngay bokk ci ñay ramm. Loolu nag liggéey ak góorgóorlu moo ko may ab murit. Kon baatu murit yomb na, waaye nekkul ne da ngay taxaw rek naan man murit laa, waaye la sëñ bi digle nekkoo ca, la mu tere itam bàyyiwoo ko. Ci noonu nag murit yëpp daal di dolleeku, ànd ak yéemu, ñii mu def leen ay jël, ñii jug di yuuxu, ku ci nekk ak na la wax jooju dikkee. Waaye ci jotaay bu kemtaane boobu bi mu jeexee, noonu la sëñ bi wéyalee am nekkinam foofu ca Sarsaara, ca daara jooja. Ca Sarsaara googu itam fa la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxee wirdu Maaxuus. Te histoire bi nii la demee. Jamono yi nga xamee ne sëriñ bi dafa nekk Daaru Marnaan, lu jiitu muy dem Gànnaar, balaa muy dem Gànnaar, jamono yi nga xamee ne dafa nekkoon Daaru Marnaan te fekk jóge na ci géej gi ba noppi, liggéey boobu matoon na. Jamono yooyu dafa am benn marax, maanaam benn timis boo xam ne sëñ bi dafa woolu taalibe yi ba ñu ñëw, ñenn ci ñoom mu liggéey loo leen, gas loo leen lu tolloog 7 ci ay xasab, maanaam ci ay mètre, ñu gasal ko ci sowu këram, ci ginnaaw kër gi, ab kàmb gu yaatu gu gudd. Biñ ko gasee, sëriñ bi ci boppam daal di jël gaal yi nga xam ne moo defoon xasida yi mu bindee woon ci géej gi, mu nekk juróom-ñaari gaal. Sëriñ bi daal di koy suul foofu. Bi mu ko suulee ci marax gi, bi ñu xëyee ci ëllëg sa, ci yor-yor bi, kër gi daal di tàkk, tàkk bu yéeme ba def dóom, daal di tàkk ba def dóom. Ci noonu nag la rakkam ji nga xam ne mooy Maam Cerno Borom Daaru radiyallahu anhu daal di koy joxoñ këram gi, maanaam daal di koy jox kër gi nga xam ne moom la amoon foofu ca Daaru Marnaan. Sëñ bi daal di fay tuxu. Maam Cerno daal di koy ñeewante lool, daal di ne ko: man dey liggéey bi rek ci laa am tiitaange. Sëñ bi ne ko: jarul ngay tiit ci liggéey bi, liggéey bi sunu Borom yàq làq na ko foo xam ne yàq du fa àgg. Ginnaaw jotaay boobu nag, bi ñu nekkee, bi sëriñ bi nekkee Sarsaara, ginnaaw nettali boobu nga xam ne ma nga xewoon Daaru Marnaan, ab nettali, ab leeral la ci rek. Waaye bi nga xamee ne sëñ bi ñëw na fi nga xam ne moom mooy Murtani, ca Sarsaara, nekk na fa comme ni ñu ko nettalee ci sunu fi ñu toll. Ci atum ñaareel bi ci la sëñ bi woowee ci taalibe yi lu tolloog 33 nit, 30 taalibe ak ñett. Wax nañ ne taalibe yi am na kenn ku ñu wax sëriñ Omar Gueye ku ca bokkoon, ak ñeneen tur yoo xam ne bu ñu ko limee mën na am njuumte. Waaye 30 taalibe ak ñett yooyu la sëñ bi yebal ngir ñu dellu Touba ca Daaru Marnaan. Bu ñu demee fa sëñ bi suuloon gaal ga, ñu dem sulli ko, andil ko ko foofu ca Sarsaara, ginnaaw boo xam ne am na ci ndigal. Noonu nag sëñ bi daal di leen jox lu tolloog ñetti mbàjj, mbàjj yu mag. Mooy leen gaal yooyu na ngeen fexe na ngeen koy yennoo ba na ngeen koy àndee bu mu laal suuf. Su demee ba nga xamee ne mënta ñàkk laal suuf ngir ngeen noppalu, na ngeen lal ñetti mbàjj yi teg ci gaal yi. Noonu la murit yooyu daal di Jubalee seenu yoon ngir dem Sénégal, dem fa nga xam ne moom mooy Touba, ngir dem sulli gaal yooyu andil ko sëriñ bi. Ci noonu nag la murid yooyu ñëw fa nga xam ne mooy Touba Daaru Marnaan. Bi nga xam ne dox nañ lu sori, jógee fa nga xam ne mooy Gànnaar, ñëw ba foofu. Bi ñu agsee, murid yooyu ci ndigalu sëñ bi ñu daal sulli gaal yi. Noonu ñu daal di koy yennu, di ko ay aylantoo, maanaam di ko awante, bu ki yenno ba sonn jox ki ci des. Noonu la ñu doxee dox ba àgg fa nga xam ne mooy Ndar, ñu jéggi gaal jaar fa ñu war a jaar ba agsi fa nga xam ne mooy Murtani ca Sarsara. Bi nga xamee ne ñoom andi nañ gaal yooyu ni leen ko sëñ bi waxee, ñu defee ko noonu. Sëriñ bi daldi digal murid ñu defal ko am mbaar ci ginnaaw këram. Mu digal ku ñuy wax sëriñ Amsatu Jaxate, bokkoon ci mag ñi radiyallahu anhu, mu daldi koy digal ngir mu dem ca mbaar moom, mu toog fa di ko liggéeyal. Liggéey bi nag mooy téere yi nga xam ne moom moo nekkoon ci gaal yi, sëñ bi daf koy sotti, xam daf koy bindulu li nga xam ne moom la bindoon ci téere yi nga xam ne moom la bindoon ca géej ga. Bu mu ci génnee da koy jox sëñ Amsatu ngir mu sottil ko ko ci kayit. Sëñ Amsatu nekk ca liggéey boobu ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi ma nga ca. Sëriñ bi saa boo xamee ne julli nañ fajar, sëñ Amsatu dem toog ca mbaar ma, commencé di sotti li nga xam ne ab jukki la te sëriñ bi jox ko ko mu war koo sotti. Boo xamee ne tusubaar jot na, sëriñ bi bu génnee ci néegam balaa dem ci jàkka ja day jaar ci mbaar mi. Su fa jaaree, sëñ Amsatu jox ko jukki bi nga xam ne moom la bind, mooy bu bees bi. Sëñ bi jël li nga xam ne nag mooy bindu boppam bi nga xam ne moom lañu sotti, daal di koy copier, daal di jël bindum boppam bi nga xam ne moo ko bindoon, daal di jël ab leket def ko ci, xooj ko ci ndox ba noppi daal di koy naan. Noonu la ko sëñ bi doon doxalee. Sëñ Amsatu nee na sëñ bi bu ko daan naan sax daaw ko ci jox, waaye léeg-léeg itam mu may ko ci as tuut mu barkeelu ci. Noonu nag la sëñ bi nekkee woon ci liggéey boobu. Ci noonu nag benn bis sëriñ bi daal di fekk sëñ Amsatu ca mbaar ma, ne ko tey nag ni ma ñëwee dafa wutee ak ni ma daan ñëwee, ndax tey dama dikk ngir ngeen ñaanal ma ci dig boo xam ne sunu borom daf ma koo dig, muy lu rëy loo xam ne lu am solo la, loo xam ne sunu borom daf ma koo dig, ma bëgg ngeen ñaanal ma ci. Sëñ Amsatu daal di ne ko man de su ma lay ñaanal sax damaa xamul lan laa la war a ñaanal, waaye lépp loo xam ne wax nga ma ko dey danaa ko, bu dee ci baatin danaa la ko ñaanal. Noonu la mag ñi ñaanalee sëriñ bi ci bëgg-bëggam boobu. Bëgg-bëgg bi nag sëriñ bi waxu leen mooy lan, waaye dafa xëy benn bis sëriñ bi di génn ci këram tolloog benn garab goo xam ne ñenn ñi nee nañ garabu sump la, ñenn ñi ne déem ak nu ñu ko mën a woowee rek, waaye garab goo am ay dégg la. Foofu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy feeñu, feeñu bu leer boo xam ne dikkeewu ko ci gént, dikkeewu ko ci xaal, dikkeewu ko ci leer, waaye dikkeewu ko ci ay nelaw. Daf koo dikkee dikkin wu leer, jàkkaarloog moom jaaran ci jëmm mu koy gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy sax loolu nga xam ne moom mooy wird maaxuus, di ko ko waxal araf par araf, sëriñ bi di ko jàpp ba ni mu ko mokkalee. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxee wird maaxuus ci nu leer. Loolu nag def sëriñ bi ab aal. Bi sëriñ bi noppee ci aal boobu daal di ñëw ci kër gi ci gaawantu. Bi mu ñëwee daal di woo benn naar, naar boo xam ne moo ngi tuddoon Muhammadul Mustafa Ibnu Usmaan al Arabi. Noonu la naar boobu tuddoon, nekkoon ab sërif. Sëriñ bi daal di ne ko yow de sa maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ma léegi, jox na ma mbir moo xam ne itam dafa ma koo déey, waaye yow laa koy njëkk a wax. Sëriñ bi daal di koy wax wird maaxuus boobu. Ci noonu itam la ko sëriñ bi bindee. Ñenn ñi nee nañ naar bi moo ko bind, ñenn ñi sëriñ bi moo ko bind. Waaye bi nga xamee ne bind nañ wird woowu, sëriñ bi daal di ñëw fekk sëriñ Amsatu ci mbaar mi daal di koy wan. Noonu la sëriñ bi jotee wird maaxuus foofu ca Sarsara. Noonu itam la xew-xew wird maaxuus boobu demee woon. Ginnaaw xew-xew boobu amaat na beneen xew-xew boo xam ne xew na foofu ca Sarsara. Comme nañ leen ko nettali woon nag ci épisode yu njëkk ya, defe naa épisode 2 wala 3 la war a doon, ñu ngi leen ci nettali sëriñ bi ci ndawam, xam-xam ni mu ko ñoree woon. Bi nga xamee ne topp na aw yoon jëm ci yoonu boroomam, téere yi nga xam ne daf daan boole nit ki ak boroomam, téere yi nga xam ne daf daan yéegal nit ki ci boroomam, téere yooyu yëpp sëriñ bi daf ko mokkaloon ci bi nga xamee ne doon na dox aw yoonam di jëm ci boroomam. Téere yooyu yëpp sëriñ bi daf ko mokkaloon. Amoon ci téere yooyu bu tuddoon Almuwaahibul Laduniya min Qatsalaani. Téere boobu nag sëriñ bi bokkoon na ci téere yi mokkaloon. Waaye bi nga xamee ne sëriñ bi toog na ba mu yàgg mu koy tarilu, maanaam di ko tari ci xelam, di xool ba xam nam ko mokkale woon soppeeku na wala déet. Waaye bi ko sëriñ bi taree gis na ni mu ko mokkale woon dara soppeeku wu ci, maanaam juumu ci benn araf. Waaye sëriñ bi am xemmeemteef ci téere boobu ngir xool ko, ngir yër ko. Waaye bi mu ko xoolee ci ay téereem, xool ko, wër ko ci bagaasam ci ay téereem, gisu ko, maanaam téere boobu daal di koy réer ci ay téereem.
Noonu nag sëriñ bi daal di woolu ci mag ñi ku tuddoon Sëriñ Ibrahima Dior Amar. Moom Sëriñ Ibrahima Dior Amar moom, bi ko sëriñ bi wooloo, daal di ne ko: man de dafa am téere boo xam ne dafa doon wax, dafay wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tolluwaayam ci zaahir ak baatin ak màggaayam. Téere boobu nag dama ci am xemmeemteef lool, donte mokkal naa ko, waaye dama ko bëgg a gis. Maanaam dama ko wër ci samay téere ba sonn, gisuma ko. Bëgg nag nga wuutal ma ko. Digal ko nag ne ko na nga wër ci Mauritanie gépp, fépp foo xam ne jàpp nga ne boo fa demee di ko gis, nga wut ko. Soo demee ba gisoo ko Mauritanie nag, nga jàll Ndar. Boo jàllee ba Ndar nag, wër ko ba sonn, gisoo ko, su boobaa digal naa la nga wàññeekuwaat, nga ñibbisiwaat. Noonu la Sëriñ Ibrahima Dior Amar moomu jëlee aw yoonam, dal di gaawantu def li ko sëriñ bi wax, dem gànnaar di wër, di wër, wër na ba jeexal fi ñu jaayee téere yépp, gisul téere boobu. Wër na itam ci borom xam-xam yu bari, gisul téere boobu. Noonu nag mu jàll di daal di wëy dem fa nga xam ne mooy Ndar. Bi mu demee Ndar, coono yu mu dajoon gànnaar daj na yu ko raw biir Ndar ngir wër ko. Bi mu ko wëree ba sonn, gisu ko, mu daal di jëfee ndigal li ko sëriñ bi wax, daal di wàññeeku. Bi muy wàññeeku nag ba tolloog dëkk bi ñuy wax Jaraar, daal di jaar ci kër benn wëllëre baayam, maanaam benn doomu wëllëre baayam bu ñuy wax Ahmad Buddin bun Mohamed Hafiz, ku ñuy wax Ahmad Buddin di doomu Mohamed Hafiz. Foofu la Sëriñ Ibrahima Dior Amar jaar. Ku bëgg a xam fu Sëriñ Ibrahima Dior Amar moomu mujjee ak téere boobu ko sëriñ bi santoon mu andi ko, mu wutal ko ko, ñoo ngi lay jox di daje nga xaar épisode 17. Fii la ñu yemale épisode 16 bi, ñu jox leen rendez-vous épisode 17 ci lu yàggatul dara, incha Allah.
عليه السلام خير مغن مكن نصافته كل من العتار وسنته إن ربي يبين نصرت بكوني عبد ربي خديم وصفى بأمري ودار الموت نويت بما الاختير شكرا بخدمة لخير الورى من مخفى الماء. كتبت وكل فارق الصنب وسلك وقبل استرى ربي لزبت ترك كلامي ونيتي وفعلي توجهت إلى من كفاني سوء والضر وسك كفاني في سمان من جملة الهدى.